Wàññite gi nuy xaar ci kay jiite ji Sénégal ëllëg. Ci wàll woowu nag, ki nu dénk caytug élection yi ngir segg mun a amee ci yoon ak dal, ñu tànn président waa Sénat. Seen président Doudou Ndir ak i ñoñom doona janoote ak taskatu xibaar yi. Rafetlu nañu sumb bu njëkk bi ñeel élection yi ak na mu tëddee, donte nag am na lenn ci rëq-rëq yu nu ci nemmeeku. Ña ngay waajal it sumb ñaareel bi, di sàkku it ministre intérieur wàllu karange. Fatou Bintou Konté, Jafara Ba.
Ci premier tour élection présidentielle bi lee, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CENA, Commission électorale nationale autonome, ñoom nag rafetlu nañu loolu ni élection yi demee. Tey ñu daje woon nag taskatu xibaar yi. Ki nga xam ne moom mooy njiitu Sénat nag, moom nee na daal élection yi ni mu déroulé fii ci Sénégal doon na lu jaar yoon.
Premier tour bi, ñun nee nañu que résultat yi ci génne, résultat yu dox yoon la, bu fekkee ne gàttal, parce que gisuñu loo xam ne mun nañu ne gàllankoor na vote bi.
Wante nag ñàkkul mu génnee ci ay tekk-tekk, surtout ci localité yi nga xam ne moom mooy Bignona, Diourbel ak Tambacounda.
Xëy na am na fi ay problème, ay xeex fii ci quelques départements, mais loolu amul solo, parce que gis nañ ko Njaaréem, gis nañ ko ci yeneen gox, waaye xeex yooyu ci ay xeex politique rek la. Am na problème aussi de sécurité en Casamance boo xam ne sax tax nañu annuler des procès-verbaux, mais situation Casamance bi situation boo xam ne situation bu doy war la. Foofu voté fa dafay dari metti, loolu moo tax. Mais bu dul loolu daal, ñun gis nañ ne yépp dox na yoon.
Li du mbirum koppar gi nag, waa Sénat nee nañu nag bu ñu sañoon balaa ñu dugg ci deuxième tour bi, nguur gi mettre leen ci condition yu baax, daanaka jox leen seen xaalis ba mu mat.
Ñun xam nga vote xaalis la laaj, te ñun dañu am ay ndaw yu bare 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 yoo xam ne il faut ñu déployer leen ci dëkk bi ak ci bitim réew. 11 904 bureaux de vote ak 6000 et quelques centres de vote, boo leen boolee di nga ci teg ay junni junni ndaw pour ñu taxawal la, te junni junni ndaw yooyu il faut nga fay leen, te tamit matériel électoral bi il faut ñun ñu jënd ko teg ko ci bureau de vote yi ak suñu.